Bokkul ak kenn ci téléphone. Téléphone rek bàyyi ko ci loxoom. Touba Kër Ñang communication chez Mamor. Vente en gros ak demi gros. Lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash car, écran, connecteur, chargeur, back cover, habillage, accessoire pour bépp réparation wu téléphone. Loo soxla ñu réparer la sa téléphone, matériel ba moom am na ko. Maam dafay dem ba Chine, dem Dubaï, indi marché.
Ginnaaw ba ma sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur, di ñaanal sama papa, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, Yàlla na suuf seet ci kawam ak mboolem mi fa tëdd. Di ko ñaanal sama umpaañ tat Faat Nginel, di ko ñaanal sama nijaay Boubacar, di ko ñaanal xam nga waaw yaayu Milka Malick kenn du moom. Sim nga di ko ñaanal yaayu Malick xam nga ak tamit xam nga kan xulay, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla yërëm ko xaare ko àjjana. Waaw, sama umpaañ tamit Faat Nginel, ñoom bébé Ali Amadou, ma leen di ñaanal Yàlla na suuf oyof seen kaw, sama nijaay Boubacar. Waaw, di ñaanal Iliman Ili bu fuuru Baara Gueye, waaw Yàlla na ko fa Yàlla génnee fu mu ne. Di ñaan Macky Sall rek mu gracier ko quoi, mu xool ci jamonoom bu ko gars yi di xeexal quoi. Comprendre nga, booy ay booy lañ rek, moom ay famem moom lañ yaakaar quoi, mook Cheikh Tidiane ak Fallou. Waaw, comprendre nga, di ñaanal képp ku nekk ci biir ak Dev ñoom Taala sama fils Taala. Waaw, dara yàggul, waa Cap Manuel 100 mètres ñëpp maa ngi siyaar ñëpp, ñoom ñàkk saw bu Baxdaat, comprendre nga, maa ngi siyaar ñëpp. Di bëgg tamit sama tëggkat, waaw manqué woon nañ lii quoi, cafka bii Jeng Saala, sant nañ la, gërëm nañ la. Olof Njaay nag nee na cin bu naree neex su baxee rek xeeñ. Waaw, mais sëñ Touba amul morom.
Macha Allah. Baye Mandiaye jël ki nga xamante ni mooy Albarka Kayre, la moo tax suwaab nekk Albarka, Baye Mandiaye?
Waaw, làmb la, defet sax moo ma booleeg moom quoi, defet quoi. Xam nga entraîné nañ, liggéey, waajal ba yegg si. Xam nga di ñaan Yàlla suñu borom rek suturaal ñu quoi, may ñu ndam ci koom. Ok.
Mais Baye Mandiaye, est-ce que xam na fi ko combat bi mën a yóbbu?
Non, làmb la rek comme làmb yëpp. Waaw, dañuy entraîné waajal rek ñëw def fulla ak fayda.
Baye Mandiaye bu ñu xamoon bu njëkk, mu bëre woon fi 8 combats, tegale 8 victoire, mu ñëw neuvième bi daje ki nga xamante ni mooy Kaw Gourdin, mu demee ni mu demee. Est-ce que mën nañoo xaar Baye Mandiaye bi ñu xamoon démb ak barki démb ci digganteem ak Albarka?
Waaw, Baye Mandiaye moo taxaw nii di wax ak yow. Amul changement quoi, Baye Mandiaye la rek. Comprendre nga, lambu daan la ak daanu. Mais damay dégg benn paa naan ku ne sam papa bëri na ba bàyyi te daanuwul, mu ne ko kon li mu bëre moo bëriwul, ndax ku bëre daanu.
Ku bëre lu bëri.
Mais champion ay defetam day néew, victoire am day ëpp quoi. Comprendre nga? Yooyu tamit si tànk yooyu laay dox quoi. Lambu la rek, sëñ Fallou rek.
Ñëpp ne Baye Mandiaye liy yàq ay combat am bokk na ci loo xamante ni ku mu jàkkaar lool yaakaar na ni moo la mën, ku mu jàkkaar lool pour moom dalaa war a fete jëlale fi dox sa kaw mu jeex. Est-ce que mën nañoo xaar beneen Baye Mandiaye boo xamante ni day ñëw tekk teey wala day ñëw nam daan ñëwee?
Lu may def géew ba moom du fii laay toog di la ko wax. Waaw, dañuy bàyyi ba yegg si. Jarul wax quoi.
Man dama gis Baye Mandiaye bi ma xamoon ak léegi. Daa mel ni changement dafa amaat ci diggante bi. Ndax Mandiaye dafa jeex. Lan la, physique yi la wala Albarka moo ko jar wala dañoo gis poids bi?
Non, entraîné wuñ sax, man balaa mu taxee ba tey entraîné wu ma. Maa ngi woon sama gaale ceene. Waaw, mais sëñ Fallou dañuy ñaan Yàlla may ñu ndam.
Entraîné woo?
Non, entraîné wu ma.
Lu waral entraîné woo? Adversaire bu toll ne Albarka Kayre nga am ko entraîné woo. Loolu wóor na.
Aw ma woon jotu entraînement quoi. Non, daa am si ay bagage, maa ngi njool ñoo àndoon xam rek ay xew-xew yu ay bërde samay gaan di xew la affaire yooyu. Si laa nekkoon aw ma temps parce que su ma xewlee ñoom dañuy ñëw. Waaw, ñoom it bu ñu xewlee damaa war a dem quoi.
Moo tax amoo temps Adversaire bi nga xeeb wala?
Aw ma temps wu entraîné. Non, moo ma mën fuuf. Moo daax bëre, moo ëpp doole, moo ëpp sëriñ, moo ma mën, moo ma ëpp doole, mais Yàlla na ma Yàlla may ndam ci kawam.
Dayo combat bi xam nga fi mu toll.
Lambu la, man lambu du ma dépassé bàyyi, bëre naa fu ne.
Retour de Baye Mandiaye ci biir géew.
Waaw, lambu la rek.
Lan mën a xaar ci retour Baye Mandiaye?
Lambu la. Di ñaan Yàlla may ma ndam. Ok.
Yéen ñaar kuy diriger?
Moom.
Mooy diriger.
Waaw.
Da nga ko jël au sérieux de.
Ah.
Da nga jël combat bi au sérieux.
Non, lambu la rek.
Non, da nga ko jël au sérieux.
Sëñ Fallou rek.
Mais ñu mel ni communication Baye Mandiaye dafa changé ci combat bi.
Sëñ Fallou, Yàlla bëri na sutura.
Looy yóbbante Albarka?
Dara, Yàlla na ko Yàlla may wér, may ko gudd fan, xam nga, defal ko jàmm ba bis ba. Mu ñëw Yàlla suñu borom suturaal may ma ndam ci kawam.
Combat bi yaa ngi ciy xalaat xeex?
Lambu la, lambu la, lu ne mën na am.
Mun na jeexee ci dóor mu daanu, mun na jeexee ci bëre. Baye Mandiaye ci fan lañ ko mën a xaare?
Làmb la, lu ne mën na am.
Baye Mandiaye dafa mel ni tey daa téye boppam makan.
Non, dañ ko yedd, xaw ma lan la nag lu xew.
Ah.
Daa mel ni dañ laa yedd, lu xew.
Non, man nii laa mel. Je suis naturel baay, man nii laa mel.
Non, Baye Mandiaye bi doon bëre Kaw Gourdin. Baye Mandiaye bi doon bëre Tmax. Baye Mandiaye ci fugg jeunesse bi.
Waaw.
Baye Mandiaye ci xadar bi. Baye Mandiaye ba ku ma jàkkaar loolu defe na ne moo la man.
Loo wax?
Ak Baye Mandiaye
Loo wax fougue de jeunesse.
Waaw.
Fougue de jeunesse moo ma xañoon ñaata combat?
ñaar.
Ñaar. Waaw, moo tax ma la sëñ Fallou yàlla baax na.
Su ma la déggee daal xale màgg na.
Xale màgg na, fa laa yem.
Macha lan mën a xaar ci mobilisation, ndax gis nañ macha allah open press bi nga woote ñëpp génn.
Ah.
Lan mën a xaar ci mobilisation?
Waaw, damay woote rek. Waa di wax lii dafa ñaaw baay. Baye Mandiaye dëkk guy gi. Xam nga Géejawaay am combat baay, benn autorité jàppale wu ko, kenn jëndalu ma bee baay.
Yoon.
Dafa ñaaw quoi. Kenn jàppale wu ma, kenn kenn kenn, wallaahi sama booy rek ñooy jaayante baay.
Naar, xam naa ne au fond du cœur Baye Mandiaye am na lu nekk ci xolam loo xam te
Ay ko.
Waaw.
ni bëgg na ko génne te mënu ko génne.
Xam nga kenn jàppale wu ma quoi. Xam nga di sant nag ñu ma jàppale ci combat bi baay. Damaa bëre daanu. Xam nga am ñi ma daan gis gisatuma kenn. Affaire yi metti bàyyi, xam nga affaire yi metti sama côté.
Loolu la téye waaw.
Ma wéet trop, mais taalibe sëñ Tuuba laa. Man su ma kontaanee laay jooy. Man su ma amee lu ma met du ma jooy ndax jàmbaar laa. Man boo ma tëddaloon fii paaka di ma rey dama lay xool nii rek du ma jooy. Mais su ma bëggee rek jooy ndax borom xool bu rafet laa.
Macha allah.
Mais bu dee jotee jàmbaar laa, du ma jooy. Tey du ma jooy de. Waaw, parce que sant yàlla.
Mais lan ngay yebee say supporters, ndax seetlu nañ sa combat passé metti woon na lool digganteem ak ñoom ak force de l'ordre yi. Lan nga leen di yebee ci combat bi nga jëm?
Di leen woo ci non violence. Ñun ñoo far, ñoo bokk ndey bokk baay. Xam nga policiers yi suñuy frère lañ, ñun ak ñoom ñoo far. Loolu mal attendre la woon rek. Comprendre nga lu waroon am la quoi. Ñoom du ñu ay suñu noon, ñun tamit nekkuñu seeni ay noon quoi. Ñun ñoo bokk ndey bokk baay. Lambu la woon rek. Xam nga erreur la mu am, ñu leen di jégalu. Ñun ñooy jégalu parce que ñun ñooy seeni ay rakkan, ñun ñooy xale yi, ñun ñooy jégalu rek.
Ndeysaan.
Xam nga di wax ni loolu dootul amati quoi, ñun ñoo far.
Macha allah.
Yee.
Ayca ñu bàyyi la nga woote.
Waaw, di woo waa guy gi ñetti mbaar moom sa réew. Xam nga di sant sama sëriñ. Comprendre nga Doudou Sall. Xam nga sama sëriñ. Comprendre nga ragal féete baay day xañ a wërsëg. Ñaanal la jëndal la ay bologu bee si moom rek la am. Ñaanal la te soxlawul sa fukki dërëm. Si kii la am quoi. Moo tax may leen nag yàlla buy defar day mel ni kuy yàq. Comprendre nga jóge naa ci ay loxo, am naa ci ay loxo yu ma dellu. Sant yàlla quoi, am naa lu ma yëg bu baax à cause de moom la. Ak tamit xam nga borom Malika Babacar ma koy santaat di ko gërëm. Xam nga di bëgge sama mafia bi, ñoom jinne ji am maag ñoom baay depuis xale Ahmed Bogis mu xaa sinap sama sinabeur gaan metti na lool ma lay gis gaan bayal Thierno Mbaye papa Omar Ndiaye xam nga ak sam fils Ndiaye wallahi dafa ma wéet trop, ñoom rek laa leen gis. Ama bu Gunaas Bamba jóge ba Malika Ibrahima Watkat xam nga jóge parisien sama gaan sama fils Ndiol sëñ Fallou kii kenn du wax quoi, bu ma waxee du yegg te xam rek tey bëgguma xam ay détails. Sëñ Fallou lan laa bind fii
Malick.
Malick ah waaw sëñ Fallou loolu wax la, moom mooy sama àdduna quoi, mooy sama mag, mooy sama papa, moo may taxaw taxaw papa, moo may taxaw taxaw lépp.
Ndeysaan.
Damaa daanu dégg lu ne ñëpp bàyyi ma te man guy gi indi naa leen ndam bu ne. Wallahi fii 8 combats 10 combats laa bëre, am 8 victoires 2 défaites laa am. Sa waay kon kan mooy champion?
Néew na ñu ko def.
Waaw damaa bëgg bu ma nekkul jàmbaar rek nañ ma wax doo jàmbaar. Sa waay man jàmbaar laa, mais yàlla mooy maye. Man bu may daanu sax, man bu may daanu du ma daanu si ñàkk fayda, si jàmbaar laay daanu. Bàkki maam Serap Fall, man xale laa, 98 laa, mais damaa ñëw rampe ñëpp na guy gi mënul am champion. Wallahi azim bëre lamb dafay deewoon. Am na ay mbër yi fi nekk di bëre, dëgg la samay mag lañ, ay champion la, man ci ñoom laay roy, ñoo ma dàq bëre fuuf, mais yàllaay dogal am ci kum ko jaarale, man maa xàll yoon bi ba képp ku ci ñëw tey cafka lamb boo jugee koñ bi dem, Baye Mandiaye moo dugal cafka boobu noonu ci xolu nit ñi. Man am naa lu ma liggéey ci koñ bi lu bëri.
Bari na, bari na.
Waa koñ bi nag aw ma seen fay, delloo nañ ma njukkal boobu parce que seetaanuñ ma benn yoon.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Di bëgg sama mafia bi, xam nga groupe ñoom Fallou bi, xam nga ñoom Alel, ñoom Jibi Sita sama fils Ibou Gueye magam tamit, xam nga Jibi Sita. Di bëgg tamit su ma limee damay juum quoi, ñoom papa damay nit bàyyi loxo bi seen, xam nga ak sama doom yaay, waaw borom Malika moom turam sama mbër. Mais tamit papa Baye Fall waaw, mais tamit gaan maa ngi bëggee àdduna, xam nga di bëggee coach Zal, coach Zal maa ngi ko siyaar, coach Rod Alioune Seye 2, yàlla na ko yàlla may ndam. Abdou Mbaye ah ma def kontaagal géej Waalo Bàyyiwuma kenn, ñëpp. Ñaanal ñaabu ndaw ndam Alin Sey, bàyyiwuma kenn. Ñun Géejawaay rek la ñu am, xam nga. Pape Sey, yàlla na yàlla may ndam, xam nga. Di wax lambu ji lambu pël bi la, pour Géejawaay, man pël bi rek laay topp. Zil Ndiaye sama fils, moom it ma koy siyaar, xam nga. Di bëgge tamit sama grand Aïs Meng, borom France. Aïs Meng, maa ngi lay siyaar, gis naa taxawaay bi baay. Waaw, yàlla na la yàlla defal jàmm. Ak boro mu papa booy jinne, moom it xam naa gàkku, maa ngi koy siyaar moom it, gàkku sama mbër borom Géejawaay, comprendre nga? Gàkku dë am na luñ dund quoi, ñoom comprendre nga. Waaw, di bëgg tamit saa njaxaay, moom jàpp na ci contact gi mbëkkante ñoom réparé ñëw, xam nga. Ak sama mbër tamit borom kii xam nga. Waa kii lu mu tudd sax, non, càndum ak kii Douglas ak sama beneen mbër ndaamale, moom sim na sax du ngaaka. Maa waa bu di bëgg tamit satu jéegi ngoone maaloobe samba ku lu miti seng ndaat ma faali ku ma ndaama tëx bi balaa dégg fukki balak ñaar na tuy géwéli ndaat ak géer ndaat koo ci woo ku ne maaloobe samba lay wuyoo, comprendre nga? Yaa ngi dégg? Maa ngi bëgg waaw, di ñaanal sama yaay, yàlla ko yàlla may wér yaram, sama njëriñ yaay yow rek laa am. Wallahi combat bi mënoon naa sax bañ a dem si ñaan, yow boo ma ñaanalee man sama yaay rek. Ñoom Alpha Moussa Baldé, waa jaay sa ruu tamit, ñoom Thier lam gaay, ñoom Alpha Moussa Baldé sama jour yulu sa sama rak, ñoom Moulay, bàyyiwuma leen, mafia bi yëpp, ñoom Aziz Bass sama rak, seen mafia bi yéen tamit maa leen di siyaar. Maa ngi bëgg gaan waa guy gi yëpp, yaa ngi comprendre, di baalu ñëpp, di ñaanal Sura mbër Sura day bëri combat bi, yàlla na ko yàlla may ndam. Di bëgg Armand tamit, njaago bu tàng bi béy di nekk weñ, baal ma gaan, jàpp si rek gaan, gaa yi si jàpp ay xale la ñii, kenn may ma si 1000 francs, mais man kóllëre quoi, amul kenn ku ma ci may 1000 francs. Man kenn jàppale ma benn politicien, mais man ñoom laa am, ñooy dagg seeni béy. Man sant ma ko am xaalis di may gisee nii, maa ngi sant béy di, xam nga, ñoom lekk weñ, waa dawalkat sereet yi njett mbaar, maa ngi leen di sant bu baax. Waa ñoom jugaan Tony, maa ngi koy bëggee, di wax mbër yëpp, mbëru secteur bi, Baye Ma Ndiaye du defeyan, Baye Fall la. Waaw, ñuy bisaab nag sëñ Fallou rek, ku jiitu rek gars yi wax, mais yàlla bëri na sutura.
Jaajëf, kontaan.
Ñu wax ci nu ñu war a traité suuf si. Bu dee suuf soo xamante ne mësuñ ci bay te mu mës a recevoir engrais de fond, bépp xeetu engrais de fond, damay natt ñaari bouchon wu Green OK yu yemoo 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw suuf si nga xamante ne mësuñ ci bay te mu am engrais de fond ci diiru 2 ba 3 fan laataa ma ji. Ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Bu dee toolu ceeb, mboq, dugub, gerte boo xamante ne mus nañ cee bay, damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko, ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko. Jàppaleen ne NPK mooy azote, phosphore, potassium. Damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da.